Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al abraar. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, te di leen baalu xaq, te di leen baal xaq, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Di sant Borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax ci xéwalam yi nga xamante ni defal nañu ko, teñ lott lool ci cant gi. Di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem saxaaba yépp. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala dolli leen mucc ak xéwal. Di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk, di weer bu màgg, muy weeru Safar, di weer wi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuuba radiallahu anhu ci la génnoon ngir liggéeyali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xarajtu yowma sabti saaminal xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Di nuyu xalifa général des mourides, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi, te yéene yim am ngir liggéeyal lislaam, ngir liggéeyal Serigne Touba, Borom bi subhaanahu wa taala dëbb ko ci kàttan ba mottali ko gën kaa rafetil anam. Di nuyu tamit mbooleem xalifa yi nekk ci réew mi yépp rek. Di amoon mbégte nag war a jàkkaarloo ak yéen ci waxtaan bu ama am solo boo xamante ni bu ko ñépp bàyyi woon xel, dana nekk loo xamante ni mën naa développer bépp réew. Mu waxtaan bi, thème bi mooy jikko yi nga xamante ni moom la jullit bi wala murit bi war a am, wala nga ne teggin yi nga xamante ni moom la war a am, moom la war a taqoo, wala nga ne valeur yi nga xamante ni moom la war a am. Mu nekk lu ama am solo loo xamante ni yaakaar naa bu képp ci ñun rek bu ko melaw woon, jikko yooyu wala teggin yooyu wala valeur yooyu, dana nekk loo xamante ni mën naa développer réew mi nu mu gën a gaawee. Bokk na ci teggin yooyu muy yërmande joo xamante ni ki nga xamante ni mooy mag bi dana yërëm ki nga xamante ni moo ko féete ndaw, mais tamit ki féete ndaw dina wekk ki nga xamante ni mooy kim féete mag. Noonu la ko Sëriñ Tuuba radiallahu anhu jàngalee. Mu ne: farham saxiran laa takun muddaxira anhu layaadan min nasiatin tara. Nee na yow mag bi, na nga yërëm ki nga xamante ni féete na la ndaw, te bul ko dencal lépp, bul ko dencal loo xamante ni ndaw loolu, loo xamante ni boo ko laabiree wala boo ko waxee dana ci jëlee ay avancement yoo xamante ni dana ko mën a jëriñ àddunaam ak àllaaxiraam. Ba tey tamit mu ne yow tamit ndaw li, na nga yërëm ki nga xamante ni moo la féete mag te nga wekk ko, ndax boo ko donte sax mag moom dafa nekk mag mu doyadi te xeebu, waaye nanga ko wekk ngir jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala. Bi ci des tamit nga fexe ba yërëm, boo nga yërëm mbooleem mbindeef, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba ci ay ñaanam, ay bindam, moom mënta xaajale jullit bi wala lii bi. Moom daal mbindeef, baat boobu la ëpp lu muy lii nii. Boobu mu naan: yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Boobu ba muy wax irham, waxul jamii al muslimina, waaye waxul jamii al muminina, mais lu mu wax jamii al wara. Te al wara moom dafa nekk baat boo xamante ni baat bu yaatoo yaatu la. Moo tax mu ne: irham uxayi jamii al xalqi kullihimu wansur ilayhim bi ayni lutfi wa safaxa. Mu ne yow sama mbokk, na nga yërëm mbooleem mbindeef te nga xool ci ñoom bëtub ñeewantal, mooy nga jàppale ko te Yàlla rek tax. Mbindeef boobu nag, bul xool ne kii nii ñoo bokk tariqa wala bokkuñ tariqa.
Bul xool tamit kii jullit la wala nekkut jullit, waaye na nga ko yërëm, te boo amee loo xamante ni mën nga koo jàppale, nga jàppale ko ko, te borom bi subhaanahu wa taala rek tax. Moo tax mu ne waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Bépp mbindeef nag na nga sàmm ci moom àq borom bi subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moo ko bind. Kon loolu mu nekk lu ama am solo. Ba ci des tamit nit ki bum jàpp ne kenn war na koo jox ab cër wala respect, mais yow fexeel daal ba nit ñi nga jox leen cër, jox leen respect, te bañ koo séentu ci nit ñi. Ba tey tamit comme ni nga bëggee nit ñëpp doxalee ak yow, nga fexe doxalee ko ak mbindeef yi. Moo tax mu ne wakun maa naasi jamian dahraka kama tuhibbu ay yakuna mahaka. Mbooleem nit rek fexeel nga jëflante ak moom comme ni nga bëggee mu jëflante ak yow. Moo tax mu ne wakun maa naasi jamian dahraka kama tuhibbu ay yakunu maaka. Bul séentu daal ci nit ñi ñu jox la respect wala yooyu, waaye yow fexeel ba nit ñi nga jox leen respect, ndax nit ki moom boo ko joxee cër, jox ko respect, moom dana am xel delloo la loolu nga ko jox. Ba tey tamit mu jàngalewaat ci téere bi di Nahu Xadaayil Xaaj ne nit ki bul nekk sa bët yi fu la foo jot rek nga tàllal ko fa. Mu ne sa bët yi da nga koo war a limité, ndax wala boo demee bay xool nga xool loo xamante ni aajo la, ndax sa bët yi boo defee foo jekku rek sànni ko fa, boobaa moom da nga sa bët bi di nga ko teg ci loo xamante ni da nga ko bëgg a am wala da nga ci bëgg a jot mu tëla. Loolu moo tax bëgg na ci jullit bi wala murit bi mu fexe ba bëtam yi bu ci xool na ci xool loo xamante ni aajo la, te bu mu ci xool jëma ci loo xamante ni day mooy borom bi subhaanahu wa taala, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquraanu karim ne ko qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, waxal ñi nga xamante ni gëm nañ borom bi subhaanahu wa taala nañ damm seenu gis, buñ demee bay xool nañ xool loo xamante ni mënta ñàkk, te mooy loo xamante ni aajo, te aajo joo xamante ni dana dëppoog li nga xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala gërëm ci jullit bi war koo xool. Kon jullit bi na fexe ba lépp loo xamante ni mi ngi fay bët ba mi ngi cee jëm nekk loo xamante ni mooy loo xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Moo tax mu ne mu joxe misaal ne jàmbaar nekkut ki nga xamante ni xare dafa jot rek mu fob jaaseem, xare bi fa mu gën a taree dawul. Nee na kooku du jàmbaar. Ñu ne ko kan mooy jàmbaar? Mu ne jàmbaar mooy ki nga xamante ni fexe na ba ay bëtam mu xool ci li nga xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala gërëm, te ay tànkam tamit mu bañ cee dox jëm ci foo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala gërëmu ko. Ndax jamono ji bëri waa na nga gis ni koo xamante ni day dox rek, dox rek lay def, te la muy dox du nekk farata. Moo tax nit ki war naa fexe ba buy dox, jullit bi wala murit bi, mu fexe ba buy dox na dox jëm ci loo xamante ni aajo la, loo xamante ni mënta ñàkk. Bu ko defee mu delluwaat këram toog nekk ci ay yitteem. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bëggee ci bépp jullit wala bépp murit. Bu demee bay xool bëtam yi mu xool ci loo xamante ni moom la borom subhaanahu wa taala bëgg mu xool ko. Bu demee tamit bay dox ci tànkam yi mu dox ci jëm ci foo xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala bëgg mu dox ko ci, te bañ cee dox loo xamante ni ci ak mooy la lay yóbbu. Ndax jamono jii ñu toll bëriwaana nit ki ay gàllankoor wala ay problème yu bëri yoo xamante ni mi ngi koy dal, waaye li ko teg muy dafa téewul ab làmmiñam wala dafa téewul ay tànkam, fu mu jekku rek dem, fu mu jekku rek toog. Te loolu jullit bi waru koo def, ndax jullit bi moom dañ koo tënk. War naa fexe ba lépp lu muy def rek mu nekk loo xamante ni da ciy jëriñu àddunaam ak alaaxiraam. Ba tey tamit muy wax ne nit ki melo bi bokk na ci melowu nit ki mooy mu mën a muñ, mu nekk koo xamante ni dafa mën a muñ, ndax jamono toll nañ ci jamono boo xamante ni boo mënta muñ moom presque mën nañoo wax ne mën ngaa dem xaru ji benn yoon, ndax chaque jour rek nit ñi moom ci tooñ ci lañ dëkk, waaye yow yaay am ak muñ, man leen a comprendre, Ngir mën a dund dund koo xamante ni dund gu tee la. Ba tey tamit waxi nit ñi bul ko diglu, muy ŋàññ yi ak wax yi nga xamante ni ñoo ngi koy wax di ko jëmale ci yow. Ndax nit ñi booy defee heure buñ la waxee dara nga tontu leen, bu boobaa moom dana mujjee metti trop ci yow. Moo tax mu wax ne wajali sumta in ayita jawaaban ruba xawlin jawaabuhu fi sukuuti. Mu ne na ngay noppi, ndax bëri waa na yenn wax yi lenn liy tontam muy nga fexe ba noppi. Mu wax ci ne mu joxe benn xikma bu am solo, mu ne jëmmi wax ci boppam bu nekkoon xaalis, kon noppi wurus lay nekk. Wa fi xikmati law kaana al kalaamu fidda la kaana sukuutu zahaban. Wax bu nekkoon xaalis, booba noppi day nekk loo xamante ni or la. Kon nit ki war naa fexe ba bu mu nekk nit koo xamante ni dafay bëri wax lool, fuñ ko fekk rek mi ngi wax, di wax loo xamante ni du ko amal benn njariñ. Li ma waxoon sànq muy bañ a diglu ŋàññ yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi la koy ŋàññe, ndax nit ñi dafa am ñoo xamante ni ñoom heure buñ xëyee ci lenn rek la ñuy nekk, muy ci deru nit ñi, ci la ñu xëy, ci la ñu gont. Moo tax képp koo xamante ni mi ngi lay tuumaal wala mi ngi lay wax loo xamante ni leer na la defoo ko, na nga taqoo ak noppi, ndax bariwaana tontu yoo xamante ni noppi la. Ba ci des tamit muy wax ne nit ki warta nekk koo xamante ni dafay bëri ay reetaan, foo ko fekk rek dafay nekk day reetaan rek, lu ñor mu reetaan, lu ñorut mu reetaan, ndax bëri looy reetaan day rey ab xol. Moo tax mu ne wa kasratu daxki tumitu xalba fa xallan daxka turdi rabba. Nee na bëri reetaan day rey ab xol, waaye na nga ko néewal, ndax mooy tax nga am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Ba tey tamit bokk na ci teggin yi nga xamante ni nit ki war naa taqoog moom, muy képp koo xamante ni féete na la mag, nga fexe ba wekk ko, muy bul toog ak moom ci kaw, donte loo xamante ni mënta ñàkk, lu mel ne oto wala ay avion wala loo xamante ni mënta ñàkk, nga fexe daal ba wekk ko, ba jox ko respect bi nga xamante ni moom la yelloo. Ba tey tamit bëgg na ci yow mi nga xamante ni da nga nekk ak koo xamante ni daf laa féete mag, boo déggee ci kooku noonu mu am aajo boo xamante ni daf koo bëgg, nee na aajo boobu boo ko déggee rek na nga fexe ba fajal ko ko nu mu gën a gaawee, te bañ di nekk fa di ci sàkku ci moom mu defal la dara pour nga doog a def aajo boobu. Moo tax mu ne wa in sami'ta man yakunu akbara minka yuxaawilu zamanan wa tara ka ay yaruma mursalan lil xaaji faqdi lahu lillahi tilkal xaaji. Boo déggee koo xamante ni moo la féete mag, moo am aajo boo xamante ni bëgg na ku ko defaral tam lottu ci, na nga gaaw rek te defal ko ko, te sàkku ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, te bañ a sàkku ci moom dara. Mu waxaat ne képp koo xamante ni wax na loo xamante ni amul, bul jeksaay rek na ko yow yaa mën a fen, wala nga ne ko li nga wax du dëgg. Loolu booy xool presque bëri na suñ jamono jii ñu nekk. Da ngay gis koo xamante ni nit day wax rek mu gaaw rek ne ko, da ngay gis koo xamante ni nit day wax rek mu gaaw ne ko li nga wax nekkul dëgg, te fekk na loolu nekkul li nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngale. Li mu wax ne mu ne wala taqul li ahadin kadabta aw xulta xayral xaqi aw axtaxta. Bul wax kenn ne ko da ngay fen, wala nga ne ko li nga wax nekkul dëgg, donte sax kooku noonu xale la ba yaa ko mag, waaye bul ko wax loolu. Lan nga ko war a wax? Da nga koy wax de ah nii de xamee woonu ma ko nii, wala nii laa ko déggee woon, nga maslaa jàll. Noonu nañuy jubbante ki nga xamante ni dafa wax ne dafa li mu wax njuumte la. Ba tey tamit nit ki war naa fexe ba ab làmmiñam bu mu ci tudd loo xamante ni dafa xaraam, ndax jamono ji ñu toll da ngay gis koo xamante ni saaga moom du ko def dara, day xool fa mu gën a ñàngee ak fa mu gën a ñaawee fa lay tàmbalee. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne, dafa wax ci nax ju ne xawil lisaanaka xawlal xayri tuxza bihi innal lisaana lima awatta yaataadu.
Mu ne sa làmmiñ bi na nga ko tàmmal loo xamante ni ab yiw lay nekk, te bul ko tàmmal loo xamante ni aw safaan la. Ndax làmmiñ moom li nga ko xas ba tàmmal rek moom lay tàmm moom. Boo ko tàmmalee lu baax moom lay tàmm, waaye boo ko tàmmalee lu yées tamit loolu lay tàmm. Kon nit ki na fexe ba abu làmmiñam mu ciy wax loo xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Bu ko ci mënta wax nag mu noppi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax de: man kaana yuminu billahi wal yawmal axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xamante ni gëm nga Yàlla ak yonente bi, na nga wax ab yiw wala nga noppi. Ba tey tamit bëgg nañ nit ki ci boppam buy tànn, buy wut ab àndandoo, na wut àndandoo boo xamante ni daf koy dolli ci diine ak ci xel ak ci xam-xam, mooy diine. Bu mu jekk saay rek wut àndandoo boo xamante ni ci mooy rek la koy yóbbu. Moo tax mu ne: wala tusaaxib in aratta sohba saa safahin aw xasadin aw raxba. Booy sàkku ab àndandoo, bul wut àndandoo boo xamante ni boroomu dese la, wala boroomu kiñaan la, wala boroomu bëgg-bëgg la. Ñett yi mu la liimal, boo ci wutee ab àndandoo rek, chaque jour rek ci gàcce ci ngay dëkk, te ak gàcce moom la lay teg. Moo taxit boo demee bay wut àndandoo, na nga wut àndandoo boo xamante ni daf lay dolli ci sa àdduna wala mu dolli la ci sa diine. Ba tey tamit bokk na nit ki li mu war a taqoo muy bañ muy ayib, ay ayibam di ko doy walis muy wuññi ayibu keneen. Ndax jamono ji toll nañ ci jamono boo xamante ni nit ñi moom dañuy yàkkamti sax xamal ci nit ki dara ba koy wuññi. Wala nga gis koo xamante ni presque loolu mooy liggéeyam, muy heure bu xëyee rek mi ngi gëstu ay ayibu nit ñi ngir tasaare ko. Suba ba ngoon ci ayibu nit ñi la nekk. Moo tax kooku nag na xam ne nag ayibu nit ñi yooyu, ayibu nit ñi muy gëstu ngir feeñal ko, na xam ne bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala, borom bi dana wuññi ay ayibam ci kanamu nit ñi. Ndax nit ki nga xamante ni moom fu mu toll ci ayibu nit ñi la nekk, na xam ne moom bis mi ngi koy xaar, bis boo xamante ne ay ayibam dina wuññeeku. Li gën ci nit ki daal mooy mu fexe ba ay ayibam doy ko sëkk walis muy gëstu ayibu keneen. Ndax ci xadis ba: man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Képp koo xamante ni suturaal nga jullit bi ay ayibam, borom bi subhaanahu wa taala dana la suturaal àddina ak alaxira. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa wax ci Nahju Xadaayil Xaaj ne: laa taltamis min xuyubi naasi maa sataru fa yaxtika allahu sitran an masa wiika. Nit ki daal boo demee ba nga xamante ni mënoo ñàkk a wax ci moom, na nga wax ci moom li nga xamante ni mooy li rafet ci moom. Ndax nit ku nekk rek ñàkkul ne am na loo xamante ni def na ko tam nekk lu rafet. Ndax nit ki moom dundam yépp mënu koo paase ci loo xamante ni ay ñaawteef la, du ñàkk ne def na lu rafet. Boo demee nag ba bay wax ci nit ki, wax ci moom lu mënta ñàkk, da nga fexee wax ci li nga xamante ni moo rafet ci moom. Ndax jamono ji da ngay gis koo xamante ni yàkkamti na ñu tudd nit ki ci jotaay ba ba mu gaaw rek wax ko lu bon lim ko xamal ngir xaawi suturaam. Am na ñoo xamante ni ñoom loolu lañ yàkkamti moom. Wala ngeen ànd ci mbooloo bañ gaaw a wuññi say sutura, li nga xamante ni mooy sutura ci yow. Moo tax mu ci nax ju ma waskur mahasina ma fihim ida sukiru wala taxib ahadan minhum bima fiika. Nit ki tamit moom moo war a fexe ba nit ki moo war a fexe ba lépp lu muy def rek mu bàyyi ci xel borom bi subhaanahu wa taala. Ayib mënta ñàkk, ndax nit ki ci boppam mënta ñàkk muy def ay rëcc-rëcc yoo xamante ni loolu nit ki noonu la bindoo, faaw muy def ay rëcc-rëcc di ko jéggaluwaat borom bi subhaanahu wa taala. Mais na def ay kéem kàttanam ba buy mooy borom bi subhaanahu wa taala, bu mu ko moyee foo xamante ni ku ci jot rek bu boobaa mën naa si wala mu mooy def loo xamante ni day nekk loo xamante ni day des. Kon nit ki na bàyyi xel lool ba lépp lu muy def rek na ci jiital ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax boo bëggee nit ki ci boppam bu bëggee mucc ci làmmiñu nit ñi, moom day fexe ba moom tamit bu mu wax dara nit ñi loo xamante ni lu ñaaw la. Nit ki bu bëggee dund dund gu mucc, dund gu neex, na fexe ba ab deram bum ci tooñ kenn, bu mu doon tooñ kenn tamit ci lu mu mënti doon. Ndax ki nga xamante ni moom fu mu toll rek ci deru nit ñi lay nekk, kooku na bàyyi xel ne bis, comme ni ma ko waxee sànq, na bàyyi xel ne bis dina ñëw moom danañ nekk ci Danañ nekk ci deram. Bi ci des tamit, nit ki war naa dëggu. Nit ki dafa war a nekk koo xamante ni dafa dëggu, warta nekk koo xamante ni moom foo ko fekk rek ci ak ñeme Yàlla wala ci yooyu ci lay xëy, ci lay gonto. Ndax nit ki nga xamante ni dafay wax dëgg moom, loolu dafa neex, ndax da nga dem ba loo wax rek nit ñi duñ ci sikk sàkka. Dañ naan ne mën ngaa wax lu garaaw sax, mais nit ñi lu ñuy wax, nit ki de moom, kii moom dafa dëggu. Mais ki nga xamante ni moom lu mu wax moom ak ñeme Yàlla la, moom dana wax dëgg sax nit ñi ne ah, moom de ci daa tàmm lii, moo tax duñ ko gëm. Moo tax nit ki na fexe ba dëggu, ndax moom dëggu mooy tax nga dugg àjjana, te mooy tax tamit nga nekk ci, nga bokk ci ñi nga xamante ni mooy ñu baax. Fen moom, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax ki nga xamante ni day fen, fen googu ci ay kàccoor la koy yóbbu, ci ay wuruj wuruj la koy yóbbu, te wuruj wuruj yooyu boo moytuwut mën na koo yóbbu safara, te Yàlla nañu ci Borom bi subhaanahu wa taala musal. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ba ne: aleykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al janna. Mu ne: wa ma yasaalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa xata yaktuba inda Allahi siddiqa. Mu ne: wa iyaakum wal kadiba fa inna al kadiba yahdi ila al fujuri wa inna al fujura yahdi ila an naar. Mu ne: wa ma yasaalu rajulu yaksibu wa yataharra al kadiba xata yaktuba inda Allahi kadaba. Mu ne: maa ngi leen di dénk ngeen di dëggal, ndax dëgg googu mooy tax nga mën a nekk nit koo xamante ni nit ku jub nga. Jub googu nag moo lay xëcc ba yóbbu la aljana. Mu ne tamit maa ngi leen di wattandikoo ay ñeme Yàlla, mooy ay fen, ndax fen googu moo lay yóbbu ci kàccoor, ndax kàccoor nag moo lay yóbbu ca naari jahannam, te Yàlla nañ ci Borom bi subhaanahu wa taala musal. Nit ki mën naa def lu nekk ba mu des fen, comme ni ñu ko jàngalee rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba waa ji ñëwee na ko ndax jullit dana sàcc, boobu dafa lii ni gaay nañ dafa wéeru woon. Ñu ne ko ndax jullit dana sàcc, mu ne waaw. Ñu ne ko ndax jullit dana njaalo, ñu ne ko waaw. Ñu ne ko ndax jullit dana fen, mu ne ko déet. Dafa sëggoon, mais dafa jug di déet, di déet, di déet, wax ko ay yoon yoon. Kon jullit bi daal na fexe ba lépp lu muy wax na lekk loo xamante ni lu dëggu la, te lépp lu muy wax mu bañ cee bañ a dugal ay caaxaan. Bi ci des tamit mu nekk lu ama am solo, muy nit ki na xam ne lépp loo xamante ni mi ngi koy wut ci àdduna wala ci alaaxira, na xam ne lenn moo koy may, muy nangoo sonn ci loolu muy wut, muy mu fexe cee am yitte ju kawe, comme ni ko sëñ Demba Ñaax waxee. Nit ki daal na fexe ba lépp loo xamante ni mu ngi koy wut, na xam ne lenn moo koy may, muy yitte ju kawe. Nit ki doo ne damay xëy dem Touba rek, damay tëdd rek dem àgg, loolu mën de, mais faaw nga jug yeeslu ba pare jël oto doog a dem, mais nekkul ne da ngay tëdd rek àgg. Nit ki tamit noonu la war a xamee ne lu baax moom boo ko bëggee moom faaw di nga ci daj ay coono yoo xamante ni yu métti la ngir doog koo lii. Nekkul ne da ngay bëri nelaw wala bëri fo wala caaxaan ba pare am loolu nga bëgg. Moo tax mu ne bi xadril kaddi taktasibul maali wa man talabal ula sahira layaali. Kem li nga sonn rek moom la la Borom bi subhaanahu wa taala di fay. Waaye bu dee ne da ngaa bëgg lu baax ba pare di def lu bon, boobaa na nga xam ne lu baax loolu nga bëgg doo ci am li nga xamante ni moom nga bëgg. Ba tey tamit bokk na ci valeur yooyu, muy jikko yu baax yooyu nga xamante ni jullit bi war na koo taqoo wala murit bi war na koo taqoo, fexe ba mën a berneel gan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Nee na képp koo xamante ni gëm na Yàlla ak bis bu mujj ba, mu bisu penc, na teral ganam. Ndax bëri waa na nit koo xamante ni ganam dana ko seet si, mais bët yi mu xoolee gan gi mooy doo fi yenn wala doo fi fanaan, bët yooyu lay xoolee gan gi. Moo tax nit ki war naa fexe ba ganam bu amee gan na fexe ba na ko teral lu mu man, lu mu xalaat ne lii nii bu ko teralee dana bëgg, na ko fexe teral noonu, te bañ koo ne fa nga jóge soriwut wala yooyu. Ndax gan dafa nekk loo xamante ni lu foor la, ndax nit ki déplacé wu jóge fu sori Wala mu jóge fu jege tamit, fu mu mënti lii, mais ñëw gim ñëw sa kër rek ngir seet si la rek, loolu teraanga la goo xamante ni mënoo ko koo fay. Kon nit ki na fexe ba heure bu amee gan na ko yaatal, ba pare na ko berndeel, na ko berndeel ci xar kanam, na ko berndeel ci lu mën doon, ci lekk ak yooyu. Berndeel ci xar kanam gi mooy lan? Bu gan gi ne tag rek ñëw rek, na nga ko muuñ, nga dem gàttandi ko, di ko reetaan ba ni muy agsee. Mais tamit bu sa gan ne bu mu ne tëll rek nga changé kanam, lu ma ne nga mer ak yooyu, loolu gan goo ko def rek dana xam ne kii moom bëggul ma yàgg fi, wala kii moom bëggul man ma yenn fi. Kon jullit bi wala murit bi na fexe ba heure bu amee gan rek mu koy teral bu baax a baax. Ba tey tamit bokk na ci valeur yi nga xamante ni wala jikko yi nga xamante ni nit ki war naa takkook moom, muy nit ki war naa fexe ba heure bu xëyee chaque jour na jàng, na bu mu xëyee daal te amut yokk ci Yàlla wala amut yokk ci mbirum àdduna, loo xamante ni dana ko mën a jëriñ ci àdduna wala ci jëriñ ci àllaaxira. Nit ki daal sa journée bi wala say waxtu bul ko neenal ci loo xamante ni du la jëriñ, du la jural njariñ. Kon nit ki war naa fexe ba àddunaam wala ci Yàlla wala alaaxiraam, heure bu xëyee rek na ci am ak dolliku goo xamante ni day luy dëppoo ngërëmul Borom bi subhaanahu wa taala la. Nit ki tamit bu mu nekk koo xamante ni dafay ndamoo naan man fii laa bokk wala nangam laa sant, yooyu amut solo. Mais li am solo muy nga fexe ba defar sa jikko ba mu rafet, ba nit ñépp rek mën a taqoo ak yow. Mais fii laa dëkk wala fii laa bokk wala diw mooy sama maam, li ko ëpp solo muy man sama jikko rafet na. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li ko ëpp solo. Ndax boo demee ci Alxuraan, Borom subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Dana ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen, mooy ki gën a ëpp jikko ju rafet ci yéen. Foofu moom dugalu fa sant, dugalu fa fii laa bokk, dugalu fa, mais loolu la fa dugal. Boo demee ci benn xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax lu mel noonu ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum li xulq. Mu ne ñi nga xamante ni ñoo gën a matale ak gëm Yàlla ci jullit ñi mooy ñi nga xamante ni ñoo gën a rafet jikko. Nit ki bu mu nekk di ndamoo naan fii laa bokk wala bokkuma fii, moom daal li am solo ci nit ki muy na fexe ba jikkoom rafet, fexe ba am ay jikko yu rafet rafet, fexe ba yërëm mbooleem mbindeef yi te bañ leen a lor, moo xam ci kàddoom, moo xam ci jëfam. Fexe tamit ba àq ji nga xamante ni moo dox digganteem ak Borom bi subhaanahu wa taala mu matale ko gën kaa rafetil anam. Ndax benn Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa yónni woon Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Fàllu ci benn mag, ne leen dem leen ngeen seetu ko, waaye tamit balaa ngeen a ñibbi na leen dénk loo xamante ne di ngeen ci jariñu. Bañ demee ci mag ma, mag ma berneel leen. Ba ñu ñibbi nag, ñu ne ko sëñ bi de li mu waxoon ne balaa ñoo lii nga dénkuñu. Mag mi ne ko nag yéen de jërul ma leen dénk, ndax moom presque yéen moom lépp daal mi ngi ci yéen. Ah, ñu ne ko mënta ñàkk ndax loolu ndigal la. Mag mi ba mu leen dénk da leen wax ne fexe leen ngeen defar seen kaw, fexe leen ngeen defar seen kaw ba ku leen gis dina bëgg a taqoo ak yéen. Ginnaaw loolu nag ngeen defar seen biir ba ku taqoo ak yéen du mën a deñ ak yéen. Kon nit ki faaw nga defar sa kaw, defar sa biir, ndax boo defaree kaw gi rek te defaroo biir gi, ku taqoo ak yow du mën a yàgg ak yow, ndax kaw gi rek nga defar. Mais boo defaree sa kaw ak sa biir, ku taqoo ak yow moom da ngeen mën a ànd te doo ko wor te doo ko def loo xamante ni lu ñaaw la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel te xam ne jikko mooy li ama am solo. Man fii laa bokk yooyu ni ma ko waxee, loolu amul important. Nit ki daal fexeel ba lu mënti am rek, nit ki bu la boo ne ko fii laa bokk tamit, moom li tax nga bokk foofu na ko gis ci yow muy jikko ju rafet. Mais bu mu gis ci yow ne da ngay lor nit ñi wala doo jaamu Yàlla wala ci ay caaxaan ak njublang yooyu ci nga nekk, mais na gis ci yow daal am nga jikko ju rafet, ku baax nga, ku nangoo jaamu Yàlla nga, ku nangoo sonn ci nit ñi nga, te bañ a gis ci yow koo xamante ni comme ni ma ko waxee sànq ni ci ay caaxaan ak tappale yooyu ci nga, ci ay caaxaan ak tappale yooyu ci nga nekk. Kon loolu nañ andi woon muy melo yi nga xamante ni moom la murit bi wala jullit bi moom la war a am, muy melo yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale ci Nahju Xadaayil Haaj. Lépp loo xamante ni dëng na ci, ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax, te xam ne borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xamante ni mooy leeral li lëndam te mooy jubal li nga xamante ni jubal. Kon ñoo ngi sant ñëpp te di leen ndokkeel ci weeru tedd bii ñu nekk, muy weeru safar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ñu àgg ci bisu màggal ga te mottali suñu yéene. Di ñaan ci weer wi lépp loo xamante ni jaamu nañ ko ci Yàlla, borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu ko te defal ñu ci loo xamante ni lu kawe suñ jot la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani.